Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu defal leen jàmm te defal na ko barkeb Alxuraanul karim, barke weeru sellu màgg wi. Xam ne weeru tuub la, weer wu nu baaxoo woor la, wooru sell la. Di ziyaara mbokki soppi yépp yi nekk ci réew mi ak bitim réew. Di ñaan ku si nekk la muy yëngu, yal na ko suñu Borom barkeel barkeb Alxuraanul karim. Di wax ni yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a topp liggéey bi ci beneen chaîne bi nga xamante ne bii moom la ñuy wax Xelcom TV officiel, képp koo xam ne bëgg nga cee abonné, na nga enregistré numéro bii ngay jàkkaar lool. Bu ko defee di nga gis WhatsApp bi, nga envoyé ma ci vocal, ma envoyé lien bi, nga mën a dem abonné ci, ndax si la ñuy yeggale liggéey bi incha allahu rabbi. Te seen lan bëgg lan ko bëgg a def boo xam ne chaîne bu am solo ci wàllum xam-xam ak wàllum actualité ci fànn gu nekk incha allahu rabbi. Di ziyaara baax borom xam-xam yi topp seen bi te di ko wettalikoo, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara. Di ziyaar képp koo xamante ni bi rek yaa ngi am ci fa sunu jëmm ji akuk bëgg, ndax bari na si ñoo xam ni dañ ñuy woon ndeysaan di wax cofeel gi Yàlla xam na ko ak bëgg gi mu leer la ñii li ñuy wax lu dëggu la si ñoom, Yàlla seere na ko. Am na ñoo xam ne woote wun waaye looloo nekk seen dënn. Ñoo ngi ñaan Yàlla na suñu Borom defal leen ci barke. Moo tax chaîne bi Yàlla seer na ne rus nañ fee dugal sax loo xamante ne bi wérul, barkeb Alxuraanul karim. Waaye dañu ñaan rek képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo, Yàlla na saa Borom defal la ci tawfiix barkeb Alxuraanul karim. Mbokk yi, tey ñu indi leen lu doya doy waar lool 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 sax ci ki nga xamante ne bi dañ koo takk xala. Ndax ñaar ya li waral takk xala mooy da ngay bëgganteeg jigéen, fekk sa beneen moroom bëgg na ko, wala nga ñëw fekk maanaam gëlëb jàmbur nga nangu ko ci moom, takk ko, kooko du ko mën a muñ, tax mu dem ci sëriñ takk la xala ba boo waree seq moom doo ca man dara. Wala ba ca topp jigéen ñi nga xam ne dañ ko wutal wujju, ñaar ya ñi takk seen borom këri xala. Lii nag lu yéeme la ci lool lool ci wàllum takk xala. Waaye laataa lool di wax ni yéen ñi nga xamante ni bii yéen a soxla jaaro bi, wala yéen ñi nga xamante ni yéen a soxla sunu secret yi nga xam ni secret xaalis la, tamay wax ni képp koo xam ne bëgg nga ko ci kàttanu suñu Borom, ba woote ci numéro bii, boo yónnee 10 000 des na la ko mën a wax. Mu doon lu yomb loo xamante ne bii benn bi saaru la woo war a jàng, am noo ko jàngee, mu doon suratu Taaha. Képp koo xam mën ngaa jàng suratu Taaha rek, mën naa ni bu la neexee boo ñu woowee dugalal ñu 10 000. 10 000 nag du manqué benn dërëm, du manqué benn dërëm. Mën naa ni tàqoo ngaa ko ñàkk moom, doo jug si ñu lay envoyé Wave, Orange Money ak xeet yi nga xamante ne bii yëpp mooy jàppandal xaalis. Beneen bi tam sirr bu ni bind la def ko ci kalpe. Képp koo xamante ni bii rek moom itam bëgg nga ñaar yëpp, bu si nekk ñu ngi ko weccee 10 000 francs. Waaye yéen ñi nga xam ne bëgg sungufu jaay bi mi ngi fi. Waaye yow mi nga xam ne yaa bëgg a seetlu sa mbir, maanaam xam sa sarax lan la, muy saraxu rawxaan ak sa saraxu rab, boo wootee ci numéro bi bu ñu déggoo des na la ko seetal ci kàttanu suñu Borom. Moom nag 3000 lañ koy seetee incha allahu rabbi. Sarax bi ma leen waxoon ci vidéo bee passé tam bu leen ko fàtte. Waaye mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni bi tam yéen a bëgg bayri jigéen boo xam ni maanaam nam Yàlla baal, waaye daal doy na waar, doy waar goo xam ni képp koo xam ne defal na la ko, nga sangoo ko juróom-ñaari fan, benn bi nga takk ko sa ndigg, wallahi wal qur'aani, boo amul sens jigéen gu la gis kon lu ku ne dana am lu génne ci moom. Boo amul sens dina dem raxasu jiwaat, dina demaat ca wax nag dem laablal boppam. Doon koo mënta wax nag ba mu yegg, waaye mbir la moo xam ne bii jigéen jun la jàkk ba amul sens dina am lu génnee ci moom ngir cofeel gu nekk ci dënnam ak tasxiir gum koy tasxiir. Mu doon bayri jigéen boo xam ne nag moom lu doya doya doy war la. Xam naa ñi sant Caam moom waruñu ko am, sama mbokki caameen daal waruñu ko am. Waaye daal képp koo xam bëgg nga ko daal, bu nu déggantee incha allahu rabbi des na la wax leen koy liggéeyee. Moom nag liggéey bi séerul lool, 35 000 lañ koy liggéeyee incha allahu rabbi. Benn bés koy takk, sa tur lañ ciy def, nga takk ko sa ndigg, benn bi nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Waaye daal kii man la de, moom daal xam naa lu day waar la. Di jégalu bu baax a baax ñëpp rek. Yow mi nga xam ne bii yaa nekk ci jafe-jafe xeetu mën a doon rek, bu fekkee sa doole mooy la nga jokkoo ak ñun, lii nga xam ñu ngi koy dugal ci chaîne bi rek ba nëga ni Yàlla dogal na ñi ngi fi dugal yi am solo, na ngeen ko jëfee te bañ cee tàyyel. Mbir bu la ko xam mu doon la am njariñ, da nga koy jëfee bañ cee tàyyel, ndax yéene na leen ko lool, rawat na la xalxu yee xam ne dugal nañ ko fi.
Waaye ginnaaw loolu lépp, mbokk yi, ñëw ci lii nga xamante ni bii moo ñu tax a jug. Lii nag lenn la. Am na ko doon laaj luy dindi dër wala ko dootam, loolu dugaloon nañ ko ci, na topp vidéo yi, dugaloon nañ ko ca jamono ca ginnaaw. Lii nag, mbokk yi, moo la da nga koy bind comme nii nga ko gisee ci kàttanu suñu borom. Boo ko bindee, nga def ko saafara, nga def ko saafara, incha allahu rabbi, nga di ci naan, da ci sangu, diw ci sa naq, ci kàttanu suñu borom. Bu dee takk xala rek la, dana daal di dañ fi sens comme ni mu gën a gaawee. Moom nag lu doy waar la. Ñoo ngi ñaan suñu borom defal leen ci barke ak tawfiq ak sutura, barke alquranu karim, ci képp koo xam mi ngi koy jëfandikoo. Di leen tubal bu baax, di leen jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.